Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, lu jege ñaari ay bis ñi ngi nii réew mi nekk ci lu ñuy tudde campagne électorale, te ay waxtu yu néew rek moo tee mu jeex. Bu jeexee itam, ginnaaw ëllëg rek nu jëm ci li ñuy wax élection territoriale, tànn ñi jiite dëkk yi ak ñi jiite département yi. Biir campagne bi nag, ay jàppante amoon na ci ak i waxante ci béréb yi wuute ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru gi di capitalu réew mi. Buñ demee ba jege bisub tànn bi nag, dañuy yeesal rek li nu yàgg a wax, te mooy nuy moytu fitna, te lépp lu nuy def nu de ko defe ci dal ak jàmm. Loolu yàgg nañ ko sàkku fii, moom la ñuy sàkkuwaat itam ci jamono ji, ndax kat jamono ji nuy defe vote bi, te mooy tànn gi nit ñi tànn, ak jamono ji nuy fésale la ca juddoo, muy résultat yi, jamono yooyu ci lan gën a aajowoo jëfandikoo sunu xel, ci lan gën a aajowoo ak dal. Jamono jooju, li ci war ñépp ñi séq mbir mi, li leen ci war mooy kenn ku ne la cay wàllam mu def ko, def ko ci maandu nag, def ko ci lu dëppoo ak ni ko yoon tërale. Ñi nga xam ne ñoo war a saytu mbirum élection, lii seen wàll mooy lépp lum laaj ci jumtukaay ya ñu yembal ko ba ñuy war a tànn, buñ ñëwee ñu mën a def lañ bëgg a def ci ak jàppandal akub yombaay. Ñi nga xam ne it ñooy tànn, ku ci ne war naa dem ca béréb ba muy tànne, tànn ñam bëgg a tànn, te def ko ci dal ak jàmm rek. Ñi nga xam ne it ñooy wàññi ba xam ñu ci ne ñan ñoo leen tànn, nuñ toll, ak ña nga xam ne buñ ca jógee ñooy wax ne lii moo juddoo ci tànn gi ñu doon tànn. Ñoom ñëpp, ku ci nekk war naa def la ko war te def ko ci maandu, bañ caa dugal ak parparloo. Bu fekkee ne doxe na nii, mooy ku nekk la ko ca war mu defe ko nam ko ware, la cee juddoo itam ñëpp dañ caa war a ànd nangu ko, te nag jàll ci leneen, jàll ci leneen, lem lem xët woowu te jàll ci leneen. Kenn ku ne xam ne kii sàkku sañ naa sàkku, kii tànn sañ naa tànn moom it ka ko jubu, waaye nag kenn wërta jàpp ne la bëgg rek war a am. Mbooloo mi liñ bëgg mooy am. Kon bu lépp jaaree ci yoon bañ xam ne lii la mbooloo mi bëgg, ñëpp dañoo war a maase ànd ca loola. Lu mel ne élection yi nag, bokk yi, ak lépp lu ci aju, loolu lépp mbir la mu fiy jaar di jàll rek, dafiy jaar rek di jàll. Lu fiy jaar di jàll nag wërta yàq suñuy diggante yoo xam ne moom diggante yu sax la, muy li nu séq te mu jiitu woon élection yi, te bu élection yi jàlle itam mu nekkaat fi. Loolu élection yi fi jaar di jàll rek waru ko yàq, waruta taxit ñu yàq li ñëpp moom. Li dox suñuy diggante ci ak mbokk, ci ay séq yu bari yu wuute, bu fekkee sàggan nanu ba li fiy jaar di jàll rek yàq ko, bu jàllee kon nan lañuy def, nan lañuy xoolante, nan lañuy jëflanteeti? Kon ku ne war naa bàyyi xel ci loolu. Lu fi jaar di jàll rek bu mu nu yàqal di dox suñu diggante te doon luy sax, moo xam ak mbokk la, moo xam ak dëkkandoo la, moo xam ak séq la goo xam ne ci diine la juddoo. Yooyu yépp lu ci ne lu ñu war a sàmm la, li fi jaar di jàll rek waroon na ko yàqal. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal sunu réew mi muy réew mu am.
Jàmm amuk dal, te ñi nga xam ne ñoo ko jiite itam, Yàlla na leen Yàlla defal xel mu rafet ba lu ci ne ñu doxale ko na mu gëne ci réew mi. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal njiw at nag wa alaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu cig njub, mottali sunuy mébét, meenu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.